Soukeyna, tey nag ñëpp xam nañ ne nag 31 décembre ci le président Macky Sall doon lancé nag dernier message à la nation. Moom sax waxee na ko noonu, tàggatoo noonu sénégalais yi. Waaye ginnaaw ba mu ca noppee nag, ca guddi ga, kii ñuy wax le Baye Fall de la musique sénégalaise, muy Carlou D, doon na amal benn soirée acoustique, je pense privée. Moom président Macky Sall ak soxnaam di Marème Faye dañu daal di dem ci soirée boobu. Fa dëgg Yàlla, mu nekk loo xamante ne ni ñenn ñi sax wax nañ ni bett na Carlou D, parce que ñoom xaawu ñu leen woon. Ñu gis ci lendemain bi tamit, ñu xam ne jour boobu jour Youssou Ndour la. Ñëpp xam nañ ne nag le 1er janvier Youssou Ndour dafay amal grand bal. Marème Faye Sall itam daal di fay dem. Daanaka réseaux sociaux yi foo tourné moom Marème ngay gis ak i feccam ak i yëfam yi mu doon def. Lu may wax rek sànq rek maa ngi koy wax, première dame bu mel ni Marème Faye moom dootuñu ko amati ci mim réew vraiment. Ñu dem xooli élément bi, dellu si waat ci plateau. Mu ngi noonu, première dame Marème Faye. Oumar, xam nga sénégalais yi moom dañu yor jikko yoo xamante ne ni doo comprendre. Ñenn ñi nag nee nañ warul woon ci son excellence monsieur Macky Sall, ñenn ñi ne war na parce que nit la comme ñëpp, ku nekk am nga say yëg-yëg ak say gis-gis. Mais gars yi daal ak ni ñuy commenter fi réew mi toll, est-ce que président bi war na def li ni mel? Yow da ngay rejoindre ñuy wax loolu.
Waaw, à part président, nit la, nit la, day def yëfi nit. Ak fu réew mi mën a toll, des fois il faut décompresser. Ñun ñi toog fii, ku ne bu jógee am na ci lu mu ne. Yaa ngi gis, ku ne am na ci lu mu ne, soit mu doon lu neex wala lu naqadi. Man mii tey xoole bu 3 heures du matin, li ma koy def ci àddina bariwul, mais xoole naa dem ba 3 heures du matin ndax Youssou Ndour, parce que fanu Youssou Ndour la. Mun naa am bu ma mënoon a dem, damay dem. Comprendre nga? Léegi nag man du ma Marème, du ma Macky Sall. Peut-être ñoom seen autorité ak fi ñu toll, mais man damay jël autorité bi teg fële. Soirée privée la bu Carlou D, le président Macky Sall la ñu du dara. Man gêné wu ma, dérangé wu ma. Macky Sall nit la. Le jour du 31 décembre, il se déplace dem ci benn soirée privée ak lu mu mën a doon. Maanaam moom dafa am benn ji nga suñuy kilifa, ñun waruñu rek di leen tëj. Maanaam des fois ñoom bu ñu ajoo ba ci kaw, ñu ne ñoom duñ jege nit ñi, ñun ñoo leen di jugé noonu. Ah, ñoom faalewul kenn, ñoom duñ jege nit ñi, ñoom duñ dem géej bu nit ñi nii nii. Bu ñëwee jege nit ñi di def li nit ñi def, ñu ne waruñu ko def. Lu Youssou Ndour doon way, boo yégee ci mbaam bi ñu ne amoo yërmande, boo wàccee mbaam mi ñu ne yaa gàtt xel. Mais des fois ñoom bu dee ni li war ci réew mi def nañ ko boo wàcc jour 31 décembre, du bis bu ne la nga koy def, mais bis la boo xam ne tey jii gis na ni war nañ mën a génn, mu génn. De man déranger wu ma. Bu dee Marème Faye ci Youssou Ndour du lu bees, c'est Marème Faye.
Marème Faye à chaque fois dara xew, même bu dul sax Youssou Ndour, kii xappale di génn. Gis nañ fi Macky Sall bi muy doog a falu dem jëndi xaru 300 000, ñëpp dañ doon tàccu. Pourtant boobu président la. Lan moo wutal dem ak tey ba nu mun a woon nangu loolu, mun ko bañal lii tey? Awma ci problème. Léegi nag avec les réseaux sociaux, peut-être filmer bi lay filmer di ko génnee moo tax nit ñi di xam ci yow en dehors de ton travail li ngay defi. Mais ku mu ne ci ñun bu la doon topp ak caméra, boo jógee ci plateau bi yaa ngi ci leneen. Ba sax gars yi naan eh kii mooy toog ci plateau bi, kii mooy diw, kii mooy lii. Peut-être réseaux sociaux yi mooy permettre nga naan noo kii lan lay def fi, lan lay def fi. Mais le fait que tey jii un Marème Faye mën a dem ci soirée Youssou Ndour, man awma ci benn problème ci dem bi mu fay dem ak la mu fay def. Loolu Marème la, nangul nañ ko te man awma benn problème ak Marème Faye. Boo gisee sax li may wax ci moom bariwul parce que faluma ko. Man faluma Marème Faye, jeeg la boo xam ne tey jii bisu feet jot na mu génn. Bu dee le président de la République Macky Sall, kenn gis ko, kenn gis ko mu fecc, kenn gis ko mu def lu ñàkk fayda. Soirée privée la dem comme ni keneen mën a demee. Après bu yaakaar naa ni tey bi mu xëyee dem na liggéey aussi. Man position boobu laa ci am.
Sooy bu da ngay rejoindre si yenn sénégalais yi, am na nag ñu ne lu bien la comme ni ko Omar waxee, mais ñenn ñi nee nañ coono yi sénégalais yi nekkee yëpp ak yi fi jot a am ci ay malheur, lan moo tax président bi bu mu ñëwee waxu ci, mu noppi dem ca soirée ba di défoulé wu?
Waaw, day feetu nag. Xam nga buñ nee la bés bi mooy bés bi mujj ci bés yi ngay feetu, ah da ngay bëgg a béggee nag, parce que président Sall nag fi mu toll nii lu neex rek li Omar waxoon ci wii baax naa, wii rek moo fi am, xanaa noo amu fi. Il faut mu béggee, il faut mu xam ne nag li ko dese bareetul te tuuti ci kanam. Lii dana ko jafe de. Waaw, ni dina dool dundaat tuuti ci kanam. Président Sall su bëggee ku ko tagg wala ku ko way, dana xool gauche, xool droite. Tey suñ maître Ablaye Wade, suñ maam, Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér.
Wallaay. Allahumma amiin.
Ña ko daan dar nga xam ne ñu ngi ne séew a gis ko tey jële, kenn bëggatu koo gis de, parce que yoratul njariñ loo xam ne ñoom mën nañ cee jariñu. Moo tax lii baax na nagu naandaat bu baax, ndax fii ak quelque temps dootu ko am.
Mais yenn xale yi nee nañ mag mu toll ni moom di dem ci ay soirée.
Non, mag non, ñu ko mag, Youssou Ndour a ko mag. Youssou Ndour mii di ko def moo ko mag. Youssou Ndour a ko mag te mi ngi koy def.
Mais ma waxuma ko de, ñi ñi commenté ñoo ko wax.
Waaw,
Peut-être ay question la yu sénégalais yi di laaj, peut-être ñàkkuñu ni seen xaalis.
Youssou
Nee nañ kilifa bu toll ni moom di dem.
Youssou Ndour mii moom moo ko
Mais Youssou Ndour nee nañ day liggéey.
Waaw, non, day liggéey, waaye nag waaye non, xam nga Youssou Ndour day liggéey, mais bu dee côté mag moom, wax dëgg Yàlla golo garaawul, parce que mag ak tëgg am mag ñëw di ko déglu si, loolu garaawul, ay mag yi neen lañ.
Macky Sall day
Carlou nag mi ngi doon wax naan dafa fay, gis nañ ne fayam gi daal bu dee dafa fayit, président Sall waaw tànn na ko boole ko ci ñi nga xam ni nee na ko kaay tëggal ma ma fecc, wala kaay tëggal ma ma déglu bégal sama kii.
Merci. Moom la bokk.
Soirée privée.
Te jëlee na ci dara. Léegi nag président Sall, man li ma ciy jàngee, dama gis ni musique sénégalaise dafa tardé ci lu bëree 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 bëri. Moom bu fekkee dem na ba mu toll ko fii ba ñu mën a toog déglu, ñu woo tey ay nit ñu ñëw seetaan, waroon nañoo fexe ñi ne ci musique xaw cee développé. Boo ci génnee ku mel ni Wally Seck, presque Youssou Ndour, booy yu ci bëri amuñ musique bi, amalu leen njëriñ, ñu bëri bàyyi nañ. Ay ñoom Bastaay, Ami Mbeng, ah Ami Collé, ñu bëri dem nañ parce que pirate bi ñëw na yóbbu leen terre, YouTube bi ñëw na, ñu bari ñii ñu ngi ci doon am dara. Kon ndeysaan Omar Pène suñu waa ji fi ñu toll nii tax na léegi loolaal ci musique am, boo jëloon benn 3 secondes ci wayam ñu signalé la, parce que ci la dese pour dund, ndax utaluñ leen ay bërëb yoo xam ne suñu gouvernement yi. Xam nga man encouragé ma musique parce que sama yoon ci musique, mais tamit bu ñu leen ñoroon ñoom ñu ubbi leen ay yoon yoo xam ne xale yi ci dugg pour béggee wala pour tekki ci, après dinañ am fu ñu jaar. Xam nga tey ku mel ni Wally Seck ak ñeneen, boo dee xool li ñu am da nga naan fu ñu jaar ba am ko, parce que musique fayatul, seen CD yi jaayatuñ ko, bu ñu ko génnee léegi yow nga si télécharge am ko ci sa portable bi, seen chaîne YouTube yi ñu ci bëri doxatul, après da ngay jaaxle. Léegi nag bu fekkee BCA xool na pirate bi yàqu, léegi loo génnee ci marché, boo génnee 8 heures, après 7 heures gars yi am ko ñëpp mu tasaaroo fépp. Kon ñoom tamit ñu ñëw nañu fexee xale yi di ci gis seen bopp, dana ci am solo. En tout cas daal loolu lañ doon wax, man awma ci problème moom. Marème Faye na béggee na happy, loolu la ko ñëpp xamee. Moroon ngaa indaale race bi sax, doon na fi fecc race bi, ay statut doom mbaras gi, yooyu yëpp mënoon nga koo indi. Waaw, Sénégal dañuy kontaan bu ñu gisee première dame di def lii, amul problème. Nañ béggee rek, tuutee leen fi des.
Macha Allah.
D'accord, jërëjëf su kay na gis nga Marème.
Waaw.
Ni mu def.
Gis naa it président Macky dem ci li nga xam ne rek moom moo di soirée Carlou D. Carlou D nag am tamit loo xam ne daf ko bett, ndax xam naa xalaatu ko woon, jékki-jékki rek président ak soxnaam ni salaamaaleykum ci sa soirée, muy soirée boo xam ne acoustique la, ñëpp di ko xaar, muy lu neex. Donc mu ñëw fa enjoy, neex na. Marème tamit dem fi nga xam ne moom mooy tamit Youssou Ndour di enjoy, loolu dara nekku ci, ndax ku doon ku ci dul moom rek di moom.
Vraiment bëggee na ndax loolu la bëgg. Ba pare 31 décembre muy loo xam ne ñoom jeexal nan, ñu ni xaaral ñu dem bëggee ànd ak sénégalais yi def lii. Donc man awma ci benn problème vraiment. Bu ma doon première dame, yow nga xam may raw Mariam, man may raw Mariam. Voilà.
Lépp mën a nekk.
Waaw, ndax damay enjoy.
Waaw, su kaa mu nekk première dame rek.
Enjoy laay def ba mu neex.
Ndaw lu rëy.
Yow trop.
Wallaay Alaaji, gis nga Marème fecc yi mu fecc ci soirée Youssou Ndour bi 31 bi tam mu ànd ak monsieur dem ci Carlou D. Yow ban taxawaay nga si am? Bu wutee gaay yi la wala?
Waaw, xam nga Marème moom sénégalaise la, comme nu ko neex mën na koo def. Loolu moom defe naa ni mbir la moo xamante ni président moom moo ci war a wax ne lii neex na ma wala naqari na ma, parce que kookoo ci war a bëgg wala mu kii ci te comme que bàyyi na ko mu dem, defe naa ni kon bu ko neexee mu def. Li Omar wax sànq ne bon président lañu fal, loolu mooy li nga xamante ni moo ci ne. Moom président nag génn dem féexal xolam waru ko.
Ah.
Waaw.
Ndax la?
Dafa war a féexal sunu xol.
Ah.
Mais pas moom muy féexal xolam.
Yow sa xol féexul.
Yow sa xol feexul sur 31 décembre nga toog enjoy foofu yàq sa soxna.
Yow sa xol féexul.
En pris quand
Yow sa xol féexul Alaaji.
Ah.
xam nga wax ngeen seen wax,
Yow mi feetu nga.
Yow enjoy nga def ci
mais bàyyi leen ma bi ngeen di
Waa
31
wax. Xam nga
déglu leen ko.
décembre bi. Waaye bàyyi ñu waaye déedéet.
seeka li doy waar, li doy waar.
Da ngeen koy déglu.
Duñ ko déglu ndax leneen lay wax.
Plateau bi dafa mel ni amul démocratie. Da ngeen may déglu.
De doo
Omar dafa joxe xalaatam, waxuma benn mot. Son yi nga joxe sa xalaat, waxuma benn mot.
yaa ngi ree.
Kii joxe xalaatam, waxuma benn mot.
Moo
Waa demal, waa demal,
Du dëgg.
xalaas.
demal.
Kon boog dama bëgg manit ngeen bàyyi ma manit ma joxe sama xalaat.
Waa mais
Ayo
Ayca,
du ñàkk
sa
yow rek la ñuy déglu,
dañuy laaj bu ñu amee xalaat wax.
moo
yow rek la ñuy déglu.
Président dañoo jël sunu lépp teg ci loxoom,
Wallaay wallaay.
muy responsabilité bu diis.
Bu diis.
Réew mi toll ci jamono jiñ toog ni ku yëg ak ku yëgut ci guddi gu bët setagul.
Wallahi.
Xel yépp di jiixi jaaxa ana ëllëg luy xew.
Jàmm.
jàmm ak élection yu baax.
Amiin, Yàlla na xew, parce que moom la ñëpp di ñaan jàmm jooju.
Allahuma amin.
Jàmm jooju nag sunu boroom moom la teg caabi ji ci loxoom ngir ñu mën a am ay élection yu jaar yoon, ñu noppi ca Sénégal yépp nangu lay xew.
Lii koy siiñu jàmm la.
Du dëkk loolu dafa am procédure boo xamante ni bi daf ñu ci war a teg ba mu leer ci ñun ak ñay dem. Kon Sénégal fi mu toll nii tey, bu ma ko gisee mu dem ñu ne mi ngi féexal xolam, maanaam moom xolam moom waratu la féexal xolam, parce que moom
Bilaay dëgg la.
Xanaa amul xol.
ñun ñooy xol ñoo non non
Waaw sax xanaa nag saa jóogu xanaa nag président Macky Sall amul xol war a enjoy
Waa déglu leen, déglu leen suka may ko mu terminé.
Xanaa amul xol, xanaa président amul xol.
non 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 déedéet. Xam nga lan mooy xolam?
dem ci Carlou D ñun
Xam nga sunuy bëgg-bëgg
Waaw.
ak yéen.
moo war a doon ay bëgg-bëggam.
Déggoo discours am bi li mu wax, déggoo ko.
Ba dama ne sunuy bëgg-bëgg ñun moo war a doon ay bëgg-bëggam.
Waaw.
Wax ak jëf ñaari mbir la. Ginnaaw bi mu waxee loolu ba noppi dafa war a tegu ci yoonu jëf loolu. Waaye bu fekkente ni bi wax na loolu ba noppi dem di bégal boppam ña nga xam ne bi ñoom ñoo koy ñaawlu, c'est parce que dañuy yëg ni kii xanaa xamut fi dëkk bi toll. Peut-être loolu la quoi, loolu mooy tax nit ñi di ñaawlu. Mais tey bu fekkonte ne tey président Macky Sall wàccoon na, nekkut président, génn di féexal xolom, yoonu benn Sénégalais newu ci, man sama yoon newu ci.
D'accord.
Parce que man dama koo jàppee rek kon kenn koo xam ni njabootam am na ak njabootam dem bégali seen xol.
Wallaay.
Mais le fait que mu nekk président de la république, situation réew bi fi mu toll nii, man jàpp naa ni warta génn dem di bégali xolam. Parce que way
Mooy lu war a def toog këram ñàngal.
Waaw
non pas toog këram ñàngal de, waxuma toog këram ñàngal
Bu toog këram ñàngal ñu ni du mer, du ree, du kaf.
Waaw, ñu ne moom
de, waxuma toog këram ñàngal de.
Waaw.
man de lii ma gis kii la,
Dama wax ne fi mu toll nii maanaam dafa war a jublu ci lii ñu jëm.
Ci lan?
lii kay ci jàmm la jëm ndax lii ci jàmm la.
Mais li ñu jublu kay gars yi ñu ngi tànn mbër yi, ñu ngay éliminer. Ndeysaan suñu waaja sëñ Abdou Bara Dolly dégg naa rocc nañ ko. Ah, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Me El Hadj Diouf dégg naa dañu ko wuju waatal pour kii
Xam nga yow sax bu neex nga gën a xam sëñ Abdou Ba xamoon nga
Léegi
saa Me El Hadj Diouf dañu wax waxuñu ko ñu dem
ni matalut.
léegi xoolal ñooña ña ngay saytu mbir ya.
Waaw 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 waaw.
Ñu doon conseil bi la ñëpp di déglu may nopp yaa ko wax bërki démb. Léegi kon président lu mu war a def?
En tout cas daal fi mu toll nii daal sooy bu loolu daal mooy li nga xamante ni bi daal ñun moom lañ koy ñaan, parce que wax dëgg fa Yàlla ñun it dañoo bëgg tey jii am na ñoo xamante ni sooy bu 31 décembre bi feetu wuñu, te li tax feetu wuñ wallaahi du seen famille, am nañ ko mën nañ ko, mais réew mee tax feetu wuñ.
Wallahi.
Wallaahi am na ñoo xamante ni bi béggewuñu, c'est parce que li tax béggeewuñu am na fu ñu toll foo xamante ni ñi ngi stressé, ñi ngi jaxasoo, comprendre nga.
Te loolu yëpp kenn dong la sunu borom dogal mën na ko dindi ci similaak saala. Yàlla jox na ko ko. Stress bi nit ñi nekkee yëpp daa dee dañ. Kon jàpp naa ni wax dëgg fa Yàlla, lii mu def nii bu doon temps normal la.
Ñooñu
Tey jii attention de, am na loo xamante ne bi bu ko doxalee woon ci jamono ji, billahi mën naa génn sax feetu ji, mën naa génn sax dem taari pétard, sénégalais yi di ko tàcc.
Wallaay wallaay.
Mais loolu yëpp dafa am loo xam ne moo tax président boo ko jëlee ba ko juger rek comme un père de famille wala nit ku ordinaire, da ngay juum.
ñooñu ngay wax, ñooñu ngay wax, ñooñu ngay wax daaw bi ñekkee ci bit du ñoo ko.
Du père de du loolu, maanaam nation bi la nekk, seen père de la nation la yow du dëgg.
Waaw. Ouais.
Waaw,
Donc ñun ñëpp la njaboote, ñun ñëpp dafa war a xool lan moo ñuy bégal. Mais tey jii am na noo xam ne son bi yow sa kër boo fa nekkee am na nu say yenn doom yi am yenn comportement yoo xamante ni bi am loo xamante ni xew na fa, mais mënoo dem di feetu ji.
Déedéet.
Yaa ngi dégg, mënoo dem di feetu ji, da ngay wax ne non non duma, parce que lii moo tax, parce que da ngay yëg ni problème bi problème la.
Munul nekk.
Mais boo yëgee ni boo yëgut ni problème bi problème la, laa nga dem feetu ji.
D'accord. Jeex na.
Ñenn ñi tamit bu ñu waxee ne ànduñu ci joxe seen gis-gis, dafa am foo xam ne fa lañ fee, ñooñu tamit il faut nga comprendre leen.
Surtout nag événement yi fi jot a jaar yépp ni nga ko waxee rek ah.
Voilà, loolu mooy li nga xamante ni mooy kii quoi. Vraiment man daal feetu gi moom ànduma ci.
Mais man waxuma feetu, man daa am lu ma manqué ci Macky Sall.
Ànduma ci, gis nga Alaaji, temps bi jeex na Omar. Waaw, rapidement, waaw.
Loo xam ne man tey jii man daan naa gis Ousmane Tanor Dieng, ay Souleymane Ndéné, Sénégal du jouer, ñooñu nekk ñoon président, mais da ngay gis Sénégal di football, mais dañuy sol maillot Sénégal. Man dama daan dem stade Léopold Sédar Senghor gis leen, mais dañuy nekk ay supporters, nekk ay nitu kase.
D'accord.
Macky Sall pour man loolu danoo manqué ci moom, mooy Macky bu wàcc yi ban xàmmee ko ak sénégalais lambda bi.
Mais fi situation réew mi toll ngay xool yow Omar, parce que lu yàggul dara ñaata jeune ñoo dee
Non ban
Saa mi mën na lu ne. Buñ daloon ci waa ji bu ñëwee daal ni defoon la.
Saa mi yow doo bàyyi yow.
Bu daloon ci kaw waa ji bu ñëwee ba lay génn.
si géej gi. Xam nga ñooñu noonu seeni njaboot ba léegi nii mënuñu fàtte loolu. Te tey président de la république amaana am na nu mu doon doxalee rek.
Wër na Yàlla. Buñ ko ñaantoon bu ñëwee da koy yëkkati.
Ñooñu doon lu ñu leen metti woon mën
Da ko yëkkati moom noonu lay def de.
Léegi Macky Sall day
Man
na leen
léegi léegi
ànduma te moom mi demoon na ci moom.
yooyu yëpp nga fiy xool.
Macky day tëju di jooy quoi.
Waaw loolu
Moom wax na ko ci discours am.
Léegi la bëgg day tëju di jooy.
D'accord, wax na ko ci discours am, mu ne carrément
ku ne aajo daal kii kii moom
Omar, waxuñu daal ñun mu tëju di jooy, waxuñu waaye
mi ngi nakkarlu ñi nga xamante ne ni, Alaaji baal ma, ñi nga xamante ne nii dañu gaañu ci manifestation yi, ñi dee ci mbënd mi, ñooñu ñëpp.
jeex na.
Yow mënuloo indi discours boobu ba pare après ñooñu seeni parents nekk ci naqar ak ci métit, nga ji ñu jékki-jékki gis la ci leneen loo xamante ne nii, comme ni ko Alaaji waxee, moom mooy le père de la nation. Am na yenn yoo xamante ne wax dëgg Yàlla man moom ba ma ko gisee.
Man de dama seetaan Youssou Ndour dem ba 3 heures du matin.
yow bu la neexee seetaan sax njool ña
D'accord, waaw.
Njool man njool man Fallou Dieng.
Ñoon ñoo nekkatu fi di.
suñu yoon newu ci.
Allez
Ayca,
Kenn joxu la réew, joxuñu la dara,
mange.
mi ngi noonu.
loo neex seetaanal.
Ah du muy waaj a nekk actuel maire de kii.
Ah.
D'accord.
Ñoon ña
Su kay na mi ngi noonu en tout cas ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si kàddu yi rafet na, macha allah.
Voilà. Allez jërëjëf Mage, ba suba incha allah.
Marème moom dootu fi amati moom, loolu laay tëjee, di leen jox dig daje incha allah.
Man lay doon incha allah. Allez jërëjëf Mage, am na solo.